Capo boss.
Waaw, sama faramaaren baa ngi noonu. Bambali, yaa ngi si jàmm?
Waaw, mais kii kenn kii du Adamo?
Waaw, moom la. Man nag tey moom dara taxul ma yokk laa jël. Xam nga lan moo tax ma yokk laa jël, Bambali?
Waaw.
Dama bëgg nga waxtaanal ma yow situation Sénégal, situation Sénégal, dimbali ma rek.
Situation.
Situation Sénégal, sénégalais yi nu nekkee jamono ji, xale yu jigéen yeeg góor ñeeg ak man daal dama comprendre daal.
Xam nga àdduna moom, xam nga àdduna fu mu toll nii moom, mën naa ne gars yi, comme li ma doon wax keroog rek, amatuñu. Man dama gis ne ñenn ñi amatuñu lu ñu rus quoi, vraiment amatuñu lu ñuy rus. Te en plus dëkk bi moom, dëkk bi ku ne xam na ne dëkku diine la, dëkku cosaan la. Ba tax na su ma gisee yenn yi daf may tiital quoi, yenn comportement yi. Mais juste que des jeunes ñu war a moytu surtout réseaux sociaux, parce que réseaux sociaux moo yàq yu bëri. Réseaux sociaux yoo yàq yu bëri. Te xam nga boo nekkee xale rek, am na yu bëri yoo xamante ne boo moytuwul rek di nga def jiyee, di nga def loo bëggut a def quoi. Parce que à travers image yi ngay gis, à travers yenn affaires yi ngay gis yooyu noonu, moo lay influencer ngay dugg ci loo xamante ne waroo ci dugg. Te alors que xamuñu ne du benn, parce que ici c'est le Sénégal et que Sénégal fii Yàlla def na dafa am lu ñu xam, dafa am loo xamante ne ñun la ñu xamee. Dañoo am chance boo xamante ne Yàlla dañu ko may, barki yonent bi mayu ko beneen dëkk bu dul Sénégal. Chance bi ñu Yàlla may, Sénégal rek la am.
Ay kilifa diine nga fa.
Chance bi ñu Yàlla may fii.
Waaw.
Billahi wallahi talaay, Yàlla ñun rek la ko may. Dëkk boo xamante ne boo seetloo yenn tragédie yi am, yenn musiba yi am ci feneen sax doo ko faral di gis fii, parce que voilà quoi, ñun ñoo ci am ay genre écho di ko dégg feneen ak feneen, mais fii c'est rare sax nga dégg yenn yi, tellement que ñun chance bu ñu am. Ñun amul benn dëkk bu ñu dàq jaamu Yàlla, amul. Amul benn dëkk bu ñu dàq jaamu Yàlla.
Waaw, ba pare kilifa diine yi ñëpp a ngi Sénégal. Ñu nekk mu nekk réew mu bon. Théâtre kat yi di simmeeku. Ah, man daal, man daal, man daal. Te boo waxee ñu ne Adamo na baale, na def lii. Léegi pare na, léegi dootuma baale di.
Non, c'est que xam nga yooyu munoo ci dara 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 vraiment, parce que gis nga nit ñi da ngay xëy wax fii, suba nga gisaat leneen, suba nga gisaat.
Danoo ñàkk jom, waaw.
Leneen leneen, doo ci mun dara. Mais en tout cas li ma mën a wax rek mooy que billahi wallahi taalaay, nañu xalaat bu baax a baax que ne chance bi ñu Yàlla may, bu ñu ko yàq, bu ñu ko yàq. Xam nga chance bi ñu Yàlla may, bu ñu ko yàq, te que am na loo xamante ne du pour ñun, buñ ko jéem a essayer. Am na benn vidéo boo publié woon, ma gis ay jeunes yoo xamante ne xaw ma benn série lañ doon.
Waaw, mooy ñi dëkk Mbuur ñi, ñooñu jàppoon nañ leen sax, dégg naa ñi dëkkoon Mbuur ñi, ñooñu la. Ñooñu, waaw, gisoo ñooñu.
Non, man.
Waaw, loolu dafa garaaw.
En tant que porteur de voix, xam naa ne am naa droit xëy na peut-être wax sama xalaat. Wax
Non, am nga droit kay.
Ah.
Moo tax ma jël la, am nga droit bi kay.
Tu vois, léegi de ce fait am naa ci droit bi, te que li ma gis keroog daf ma tiital quoi. Ma gisee ay jeunes yoo xam ne tourné loo xam dama ne loolu du série vraiment, loolu xanaa sañu ñu ko tourné génne ko Sénégal fii ñëpp di ko gis. Sañu ñu ko vraiment, parce que tamit on est appelé à gérer une famille, dañoo war a màgg, yor njaboot, yor suñuy doom. Tey imaginer sa doom màgg, war a jàngi école, war a am ay xarit, war a génn di fo, ñu war a xam ne doomu diw la, mu gis ne papa moo fi nekkee woon lii, papa moo fi doon def lii. Mais loolu dafa doy waar. Dañuy amel sax àq suñu doom yi, barki yonent bi. Dañuy sax amel àq suñu doom yi, parce que tey kenn ñaanu Yàlla nga màgg di dégg ne sa papa fi doon def lii, wala xoolal ñu wan ko benn vidéo ne ko xool sa yaay. Loolu dafa metti.
Ba pare théâtre yooyu quoi, ci ay boy, ay sën yu ndaw di def ay affaire kon boo na booy jaaxal nañ ma quoi.
Waaw, moom laa lay expliquer en tant que kii, waruñu xalaat le présent kese, parce que am na ñoo xamante ne dama lay wax, ñu ngi dund, ñu ngi foog ne àdduna fii la yem. Ñu ngi jàpp ne àdduna ñoom dañuy dégg dee nii, mais barki yonent bi, pour ñoom loolu du leen dal. Ñoom dañ koy dégg nii rek, chaque jour ñu dégg ne diw dee na, diw dee na, diw dee na, mais ñoom pour ñoom duñ dee de. Ñoom Duñu sax xalaat ne carrément dañu war a màgg, dem ba jëm mag, am ay doom, am famille. Mu leer na ne voilà, yow say doom dinañ toog benn moment boo xam te ne ñoom dañu war a fier. Dañu war a fier ci seen parents, mais pas di gis yenn image yoo xamante ne dañuy rus.
Billahi.
Dañuy rus quoi. Tey am na ñoo xamante ne dinañ jëm mag di foo ne, mais attends, dañuy ruus ne carrément di woy sama papa. Parce que tout simplement seen papa xëy na wala seen yaay liggéeyu fi loo xamante ne, ngeen baal ma ci wax ji, rafetul quoi. Affaire bi yemul le présent kese. Barki Serigne Bamba, buzz jaru ko, xaalis jaru ko.
Jaru ko de.
Dara jaru ko.
Billahi, te boo leen waxee ñu naan ay président, gars yi dañoo nekk ci jàmm, ndox mi daa bëri nu muy kiyee di génne di wax ay mo comme silence bu bees bi moo doon wax léegi ay mawti. Yow yooyu nan la koy nit di waye? Yow Yàlla moo Nga xam ne Yàlla moo ko bind, moom moo bind malaakal mawti, yabal ko ne ko sama mission lii la, nga ne ay xamal ñi nga yóbbu naan danga koy joxe conseil di ñu def ko silence muy wër àdduna bi.
Kan moo woy loolu? Kan moo woy loolu?
Loolu yëfu dof la.
Kan moo woy loolu?
Aw lu birig.
Ah bon?
Waaye léegi nga tëj réew mi, yow foo nekk wala yow doo leen déglu?
Non, du question du ma leen déglu, non, dama ko jotul a déglu.
Non, mooy silence booy naan mawti xamal ñi ngay yóbbu. Am na ay boy yu cool, ay boy yu ñooñu la.
Ay, loolu dafa mel ni dégg gis naa ñeneen ci def challenge bi.
Waaye loolu la, yëfu dof la sa waay. Mawti ay jaaxaan bambali.
Ah, waaw. Non, xam nga, je te dis, àdduna moom ku ci nekk ak ni ngay gisee, ku ci nekk ak fi ngay gisee, comprendre nga? Ku ci nekk ak gis-gis bi ngay am, vision bi ngay am, ni ngay gisee affaire yi, ñii dañ koy gisee nii, ñii gisee ko nii, comprendre nga? Mais pour man, dans l'ensemble ak nu mu demee ci àdduna, man je parle pour ñëpp. Ah, waxuma pointé wu ma kenn du doigt, waxuma ak diw, waxuma ak diw, mais damay wax pour ñëpp. Gis nga, àdduna lépp looy def, bul ci calculer pour man le présent, bul ci calculer buzz, wala bul ci calculer mu neex wala ñi ñi xam la wala. C'est juste que pour man doon bu ma sañoon ñu ciy sóoraale ëllëg loo xamante ne, xam nga li gën a métti mooy nga def dara mu leer na ne après fii ak pendant des années di nga koy réccu quoi. Pour man vraiment, pour man amul sens, comprendre nga?
Waaw, doy na waat de.
Allo?
Man daal en tout cas, ma ne man daal en tout cas jaaxal na ma torop Sénégal moom jamono ji bambali.
Waaw. Dara.
Jaaxal nañ ma torop, mais nag bàyyi leen rek.
Dara Sénégal.
Waaw, te buñ jógee naan ay Macky Sall nii Dafa am problème, mais problème du jóg Sénégal.
Non, mais mënuñu dara.
Yii tant que ñu ngi koy def Sénégal mënut a problème mënu faa jóg.
Non, c'est juste
Chaque jour ci problème ni dëkk.
Gis nga naa la wax dina, gis nga naa la xamal benn affaire.
Waaw.
Gis nga, Yàlla suñu borom buggul kuy toroxal doomu aadama.
Waaw.
Comprendre nga? Gis nga, Sénégal dañuy waxante dëgg. Tey prison yi la moo tax en Europe prison yi ñoom ni ñu nekkee, prisonniers yi ñoom ñi nekk Europe ni ñu nekkee, boo seetloo bokkul ak prisonniers yi nekk fii.
Déedéet, fii da ngay def, fii da ngay gis koo xam ne amul fu mu fanaan sax, mu ne naa mbéj benn tubaab pour ñu yóbbu ko fa ci sedd bi, parce que xam na ne dafa neex, da ngay lekk ba suur, da ngay naan ba mandi, jàmm ngay dégg, te bu la neexee ñu def la arrêt domiciliaire, nga nekk sa kër tranquille.
Mais gis nga nag, dinaa la xamal benn affaire tey. Gis nga doomu aadama, gis nga doomu aadama, Yàlla suñu borom fi mu teg doomu aadama, doomu aadama kenn du ko toroxal.
Amul Sénégal. Waaw, non, jigéen ñi moom dañ leen a war, jigéen moom jëru yërëm, mais ñun waaw.
Ba ci tey jii boo gisee li tax moo la jox la exemple ci prisonniers yi. Tey ak nu mu munti demee, yoon may na nga def loo warta def, ñu tëj la. Ok, loolu munta ñàkk. Foo dem da nga ko fay fekk. Mais ak nekkin wa ci biir metti na metti boo xamante ne loolu rek déjà mën naa doon mbas ci réew mi déjà benn, ndax toroxal doomu aadama yooyu ñuy toroxal doomu aadama.
Waaw.
Dafa doy waar trop loolu. Barki Seydina Mohamed, doomu aadama kenn du ko toroxal. Ba tax na fii Sénégal, waxuma la loolu rek, mais dafa am yu bëri yu ñuy négligé yoo xamante ne mooy waral léeg-léeg ñu naan dëkk bi dafa metti, non amul xaalis, avancé wul. Daf ci am yu bëri yu ñuy négligé yoo xamante ne billahi wallahi talaay, Yàlla amaana sax daf ñuy mere.
Dëgg la de, barki Serigne Babacar Sy.
Ñun suñu degré, ñun sénégalais, ñun suñu degré soxor. Suñu degré soxor, foo ko natt weesu na ko.
Billahi, wóor na Yàlla.
Suñu degré soxor, foo ko natt weesu na ko. Billahi wallahi talaay, parce que fii laa gis un yow nga ne ci dara, ñu war la cee jàppale, nga ne da ngaa bëgg a dem, mais non, daf ci am ñoo xamante ne xalaatuñu ñoom déjà demuñu, mais ñoom ñu ngi xalaat ne déjà boo demee da nga leen di raw wala da nga leen di ëppale, xalaatuñu seen àdduna nga dem. Da leen di jaral lu ne, te li te temps boobu ñu jël di la yàq, buñ ko defoon seen bopp gis ci njëriñ.
Barki Alxuraan karim, dëgg la de.
Mais degré bon bi nekk fii, foo ko natt weesu na ko fii Sénégal fii.
Billahi, dëgg la de.
Soxor, iñaan, teg nit ki bët, mën a xaste, mën a tooñ, est-ce que amee dégg? Ci koo xamante ne xamoo ko, mais voilà quoi, mooy loolu. Mais daal, de toute façon daal, Adamo, Yàlla baax na, Yàlla Yàlla yokk sutura.
Sénégal ci boppam Moo nekk dëkk boo xamante si nii du ñu dem, mais du ñu bàyyi nga dem. Comprendre nga fi may waxee?
Yàlla ñu Yàlla yokk Yàlla ñu Yàlla may jàmm, yokkuñu sutura.
Dafa nekk dëkk bu doy waar. Yow Yow daal
Comprendre expliqué. Ñi baax ngi baax ba tey, ñi baax ngi baax ba tey. Comprendre expliqué. Yow nag, ku la xamul xëy na peut-être mën na laa juger, ndax nit ku nekk ak ni ko Yàlla bindee.
Non, dëgg la.
Mais yow, tu as un bon cœur.
Dëgg la. Waaw, non, yow kenn gënu la, kenn gënu la.
Barki Seydina Mohamed, doo nit ku bon, tu as un bon cœur.
Kenn gënu la.
Li ma gën a neex ci yow mooy yow da ngaa nuru faramaare nii, mooy maanaam ci gàttal yow da ngay dégg, mais da ngay felesu, mooy maanaam yow doo lijjanti.
Déedéet, yooyu du mu nekkuma ci.
Man loolu bokk na ci li ma gën a neex ci yow. Loo xamante ne da ngay dégg mais doo lijjanti, doo lijjanti, parce que tu n'as pas de temps, amoo temps booy perdre. Comprendre si que
Barki Alxuraan karim.
Yow amal jàmm bi.
Yow
préparé wu ma ko woon, mais dinaa préparé benn direct boo xamante ne dañuy waxtaane ci leneen ak leneen ak leneen.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amal jàmm.
Kontaan naa la.
Kontaan naa, Kapo.
Merci Bambali.
Ciao ciao.
Jaajëf.